Waaw, man tout d'abord dafa di ay mbir yoo xamante ni dama bëgg buñ ci dem, nañ ci dem ak ndànk. Nañ ci dem ak ndànk parce que rapport bi, dégg nañ fi fake news. Dégg nañ fi avant-hier beneen rapport boo xamante ni ay supposition la. Nit ñi ñoo dégg ne tëj na, damm na ba jiiñ ko ci. Ba fii may wax ak yow nii, man d'après les informations que si gisuma fenn foo xamante ni CENTIF dafa cité turam directement wala cité na ko.
Non, cité wu ko.
Dafa wax ne Farba Ngom la.
CENTIF cité na turam, mais après dañ ne fake news la.
Voilà.
Démb avant minuit beneen rapport génn na.
Waaw.
Xam ne ni boobu
cité nañ ci turam.
Cité tuddal turam directement.
Voilà, léegi nañu jël rapport bi, ñu jox ko à qui de droit. Nous, on est dans un état de droit, nous, on est des gens civilisés. Jarul ngay wili pande doomu jàmbur di yàq deram ci Masamba, di yàq ci deram ci Mademba. Te encore une fois, c'est des choses yoo xam te ni c'est toujours sur la base d'hypothèse, c'est des suppositions. Mën nañ dem ba ci biir la ñu yaakaaroon demeewul noonu. Après ñoom lan la ñuy wax waa ji? Est-ce que waa ji léegi moom dina am doole dem porter plainte pour diffamation? Xanaa xamoo, gis nga, bu ñu entassé sa honneur, dañuy yàq ci yow loo xamante ni 25 ans ci kanam mënoo koo dabu. Doomu aadama day préserver dignité am, day préserver intégrité am. Nañu jël kayit bi, ñu jox ko kan ko war a jox, kan ko war a jox, convoqué kan war a convoqué, ñu yóbbu ko ci kanamu yoon. Bu ñu demoon léegi léegi tribunal Lat Dior, di nga fekk ay dossiers yi ñuy àtte. Yëgoo ko, yëguma ko. Bu defee dañ koy defeere, day dem tëddi. Bu deful dañ koy bàyyi mu ñibbi. Mais nanu bàyyi maam dossiers yi ñu jël teg ko sur la place publique. Mais à quelle fin? Quelle est la pertinence de cette déclaration? Yàq der luñ ci jublu? Parce que tey bu fekkee ne mu dafa def, bu ci yoon defee liggéeyam, daan gi ci yoon teg, législation réew mi prévoir na ko. Mais bu ñu nekk ci dëkk boo xamante ni maam effet d'annonce la ñuy dundee, buzz, topp kaa Farba Ngom, Farba Ngom, Farba de, je vais vous dire une chose: nekk fi ministre, nekk fi directeur.
Surtout loolu.
Amul budget 1 milliard bu mu géré de manière personnelle, amul. Bu amee ngeen wax ma. Man la ma xam ca moom, député la. La ma xam sa moom, maire Agnam la. Musuma ko gis, musuma ko nuyu, amuluma benn njëriñ de manière personnelle, pour vous dire. Mais boo xoolee dëkkam bi nga xamante ni tey bi ñu demee ci élection législative yi ñu génn, du ni muy métti métti métti, moom gagné na commune am. Loolu c'est un message fort, c'est un signal fort. Cela veut dire quoi? Amal na njëriñ goxam. Leader local boobu ñuy wax biir goxam, xam nañ dayoom, xam nañ cëram, xam nañ capacité am. Parce que nit ñi kenn moomu leen a nit ñi boo leen amalee njëriñ di taxaw ci seen côté, boo soxlaa ñu taxawal la. Day nekk une redevance. Léegi lu tax ñu bëgg jël Farba, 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 budget zéro, budget 1 milliard su amee ngeen wax ma. Donc rapport bi génn na, nanu bàyyi yoon mu def liggéeyam. Man benn mbir rek laay déplorer ci mbir mi, mooy rapport yi nga xamante ni ki ko war a annoncé rek moo koy annoncé. Man c'est ça qui me fait mal. Ñoom waxuñu woon ni fii am na benn compte bu ñu fekk 1000 milliards. Loolu précédé wul li ñu nekk di régler nii. Léegi loolu dossier ba fan la toll?
Ak yeneen dossier sax.
Léegi 1000 milliards boobu noonu, duñu wax waa CENTIF ak ñi nga xamante ne nee na ñoo yor dossier boobu ak waa xawma lan pôle judiciaire financier, 1000 milliards yi fu mu toll?
Am na yeneen supposé scandale yu ñu fi dégg avant 125 milliards yi.
Non, c'est dommage, c'est regrettable. Ñun ñu ngi ci réew moo xamante ni man dama comprendre tout, dama yaakaar suñu bopp lañ nekk di doxee quoi. Léegi 1000 milliards, yow nga ne fekk nga ci benn compte 1000 milliards, mais du ñu édifier cas boobu noonu ba pare. 94 milliards Mamour Diallo yu ñu waxoon ni xam nañ ci compte ba mu nekk, xam nañ numéro transaction yi, xam nañ série bi lépp fu mu toll. Mais problème Mame Mbaye Niang bi ñu jël politique ko 29 milliards Prodac yi fu mu toll? Mais chaque jour rek ñu andi ñu benn information bu bees rek dóor sur la table. Ngeen baal ma ci kàddu gi, da ngay mel ni benn waaye bu yor, ngeen baal ma ci kàddu, le terme est un peu lourd, comme nga mel ni benn groupe xaj nga yor sa panne yàpp, sànni benn morceau, daw 500 mètres, gars yi topp sa ginnaaw, nga jékki-jékki waat sànni benn. Ba kañ? C'est-à-dire ñun duñu ay bàyyi ma. Nañu jël mbir yi ñu jox ko ñi ko war a jox, ñi ko war a liggéey liggéey ko, bu ñu war a convoqué ñu convoqué leen, la ca yoon wax ñu def ko, et puis la vie continue. Farba nekk ci kaso 30 ans, ça nous dérange pas, yokkul ci ñun 1000 francs. Ñu bàyyi ko mu doxi ci soxlaam, wàññi ci réew mi 1000 francs. Mais c'est-à-dire nañu sérieux quoi, nañu sérieux ci lu ñu nekk def. Nga dangay gis ay ministres yi lay wax ni diw lañ ko war a jàpp, diw sàcc la, dossier diw fu mu war a toll. Ay ministre naan la diw gis nañ ci moom rapport am, ay ministre naan la diw da nga war a dem vérifier mairie am. Mais ñun ci lan lañ nekk quoi? Man yow dafa di ay mbir yoo xamante ni lii moo raw crise institutionnelle. Dañuy jékki-jékki rek defal la sommation. Léegi jéggi na ay sommation spéciale, benn booy mooy toog fële TikTok, ñu ne 72 heures ndaat ndaat nangam, ndaat nangam, nangam nangam, ñu ne forcément dañuy dem lijjanti dossier ndaat. Un premier ministre qui se permet de faire benn vidéo boo xamante ni nee lu tax? Parce que parti bi ñoo am lu leen naqari sur la nomination d'une Sénégalaise, am compétence bi, judd fi mu war a juddoo, nekk cadre, amal njëriñ réew mi, mu jël temps nee na day wax ak ñoom. Lu tax? Parce que pression, parce que dañoo dem booy dañu dem ba dañoo gëm ni ñoom dañoo am quota ci projet bi, ba dañoo dem ba dañoo gëm ni ñoom ay actionnaire majoritaire lañ ci projet bi, muy jakartamaan yi, muy taximaan yi, muy marchand ambulant yi. Mu nekk benn masse critique boo xamante ni suñu réglé wul problème boobu noonu, cette masse silencieuse mooy taal réew mi, parce que bombe à retardement la. C'est-à-dire que man, ce que j'aimerais lancer comme message mooy soyons plus sérieux dans nos comportements, soyons plus sérieux dans la gestion de ce pays, parce que c'est quelque chose boo xamante ni c'est extrêmement sérieux. Nañu bàyyi singale, nañu bàyyi parler pour ne rien dire, nañu bàyyi.
Effet d'annonce. Lenn lu ne, ka ko war a wax na ko war a wax, ka ko war a jëf na ko jëf, na ko war a topp nañ ko topp, nañ ko war a def nañ ko def, que nul n'en ignore. Mais mu nekk des choses tangibles, des choses factuelles. Mais après xool ay wax lay nekk nii, wax nii, wax nii, après ñu daw jëm demaat ba suuf, après du mujj fenn, parce que lan ñu waxoon lépp gis ñu si dara.
Jusqu'à présent.
Yaakaar naa 1000 milliards moo gën a métti 125 milliards.
Ba mu ëpp.
Ku mën a topp 125 milliards, 1000 milliards waroo ko mën a bàyyi foofu noonu. Ku ñu mën a dóor ci kaso bi pour 8 milliards, ñu jóge fa jékki-jékki ñu ne 5 mu ngi ci kaso gi ba tey, wax guñ ci dara, ngay topp ay waxu 125 milliards. Soyons sérieux. Man yii dafa ay mbir yoo xam te ne daf may naxari quoi. Ñoo bëgg a jël réew mi def ko benn tànn béer bu tas, bëgg a gérer réew mi ci wax sa xalaat, bëgg a gérer réew mi ci ay opinion, ci ay émotion. Mais nañ bàyyi caaxaan, ci état la ñu nekk. Man nag li ma waxoon démb laa andi waxaat: nañu dimbali ba 2029 bu ñuy séddee réew mi di delloo pouvoir bi, bu ñu taal réew mi, parce que ñii mooy régime boo xamante ni moo nar a gën a néew le mandat sur l'histoire politique du Sénégal, parce que seen 5 ans yëpp dañ ko nar a wax. Traque des biens mal acquis, la somme des erreurs constitue l'expérience. Le cas de Karim Wade devrait nous servir de renseignement comme leçon à tirer. Karim Wade, nee naa la, bépp Sénégalais bu ñemewul Yàlla sañul taxaw mu ne Karim Wade delloo na 1 million état Sénégal. Kooku lañ ko waxaloon moo ëpp fuuf. Fan la mujjee? Xam bu ñu nekkoon ci état bu sérieux, nit ñi dañ ko war a mettre devant face à ses responsabilités. Doon na war a xaalisu Karim Wade fan la dugg. C'est-à-dire man damay jékki-jékki, man vraiment bu ngeen amee nationalité gambienne ngeen may ma, parce que ñaari mbir a ci nekk.
Yor naa si ñaar.
Soit dañ ma dugal kaso ñu tëj ma, soit man je ne comprends pas, parce que dafa am mbir yoo xamante ni, c'est-à-dire dañuy divertir. On parle de tout sauf de l'essentiel. Ils ne doivent pas se tromper de front. Ñoom, combat yi ñuy xaar ci ñoom, c'est la sérénité de la vie, muy ceeb bi, muy diwlin bi, muy meew bi, muy suukar bi, muy chômage bi, ñàkk xëyu ndaw ñi. Nanu bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. Réew kenn ko yor ci populisme. Je suis vraiment désolé.
Damay desaat.